Ko pour bu naan la kay mbulaañ si def ko ci biir laa xalum bi français. Ñoo génne lam di julbe réewum Ñooro, rey Makki doom ja jàll Fuuta Tooro, dellu rey almaami Abdul Bokar Ahmadou Cheikhou jàpp Abdul Xaadiri, dellu rey rakkam almaami Ali Bokar, yóbbu Gabon doom ji ñun ko puutar. Ñoo génne Albureeki Samba Jilaaw fugraasi penku yéen nii leen ma waaw, wuuri Kajoor fi woon ci baawoon, ñoo leen toxal xëy taxawal ci waawoon, raatale doomi buur yoon fa Saalum, raatale sin gànnaa taxaw ne maalum ay na sëriñ Màkka Biraama Xaadi, ñoo ne ko caste mo rawoon koy xaadi, surtout Muxtaar Ndumbe ba sañcoon kokki Ahmadou Aminta ñoo ko sànk. Moo tax sëñ Mut Jaw Paxa ne sëñ Tuubaa bi muy ñëw ci réew mi ne diine dafa deewoon wet. Zaakal lazi qad jaa awa diinu mayitun fa ahyaahu saxsan fil amaakini maasiya. Ne na sëñ Tuubaa moo fekk diine mu dee, sëñ Tuubaa dekkal ko, solal ko yërëm, fëgg ko ba diine fu ko neex bu aw ci mbedd yi. Kon sëñ Tuubaa képp ku nekk ci lislaam da ngaa war di bëgg sëñ Tuubaa di ko tiitare. Sëñ Tuubaa dana yàlla def ma may mbégum képp ku nekk ci lislaam. Waltu basir sawil islaama bi ajila wa kun muniran bi al islaama anta muniru. Yàlla def ma may mbégum képp koo xam ne yaa ngi ci lislaam. Yàlla man Ahmadou Bamba def ma may projecteur bi nga xam ne maay leeral lislaam. Kon sëñ Tuubaa moom la suñ borom dénk lislaam ji. Sëñ Tuubaa mooy ki nga xamante ne bi yàlla jox na ko loo xam ne mosu koo jox ku dul moom.
Yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin lan jami'al wara ya aadiyan rada. Yaa maalikal mulki yaa yàlla yaay borom yërmande. Irham jami'al wara ya aadiyan rada. Ya rahmanu ya rahim rabbi bima yasra wasana qad faja'a bijaayi afdal liman lillahi xallaja. Hamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al yawma nuran sati'an mala. Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi ismi kulli bi'ikala. Ad'u ila سيامت مواهبها لجملة خلق ما يختار من برا. ناجيته ناجيته جل أهواما وكرمني تكريمات وكل من لقد بريا. رحمن هب لجميع الخلق رحمة من ينياني سر من قرآن وقرا خطومة المستوى جلمك خطومة المستوى كل مفسدة والترامي خلق يا من جدهم بدعا. يا مالك الملك يا مالك الملك يا Sëriñ Saaliw waay borom yërmande ji. Yaa maalikal mulki yaa ku sopp Seydina Muhammad. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadi iram jami al wara ya aadiyan rada ma tama xatnaa qalbu min dararin bi jaayi afdali man lillahi xat la jaa ma tama xatnaa qalbu min dararin bi jaayi afdali man lillahi xat la jaa. Laa biram nga yaatuna, Yërmandeem ja yaatuna, bëggum ndawam nga yaatuna ci seexuna Seex Saaliw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Sëriñ Saaliw wooy borom njurul irham jami yow yaramal alwara mi ndefile la daan ñaane at mu ne cey seexuna Seex Saaliw la Seex Bamba defoon ca mag ñale la xëy defaat ci ndaw ñi le ndaw loo ci kanam ganaar muy sant cey seexuna Seex Saaliw borom njurul ak njàpp ndal borom ngeejaan borom jawaan ngee toron xay ga def leen ni ñu màggal Serigne Saliou Serigne Saliou Baye Saliou Serigne Saliou ku sopp Seex Muhammadul Fadilo mooy fal-fale te ji ku ko neex mu fal la ngay fale ki mooy saayibul kumala awal fadail maa lam yawi adun. Serigne Fallu moom raw na mboolem mi fi yaaram ci wàllu gën soo daanu bii daanu fore naari laaka na la. Serigne Fallou maamam Serif la ku sopp Serigne Baara. Serigne Fallou maamam Serif la bàyyi Serigne Abo. Serigne Fallou maamam Serif la ku sopp Serigne Fallou la ku sopp Serigne Fallou la jug leen taxaw ñu sant Serigne Fallou la. Alaaji Fallilu saalika fadlu laa yuti man yasa yàlla ko fal ne leen ko Serigne Fallou ak kasa mooy magi bas te rakki Modou Moustapha.
Tabax jumaa ji daw na Marwata ak Safa. Falun sarifun farisun fatilun. Mbàkke mu soobe la ki mooy njitta mooy wasila. Lor dem na xéewal yi baawante dootul jeex abadan. Ku sopp Sëriñ Fallilu xéewal war la lor dëddu la. Lor dem na. Lor dem na bàyyi mbeen. Lor dem na xéewal yi baawante dootul jeex abadan. Mooy bàyyi si Abdul Karim. Mooy bàyyi si Abdul Karim. Mooy bàyyi Serigne Mamor. Mooy bàyyi Cheikh Mourtada Juma. Def leen ni ñu màgg Serigne Fallilu. Mooy bàyyi Soxna May. Def leen ni ñu màgg Alaaji Fallilu. Ahmadu Ndumbe Xabaan. Man kenn bàyyi Cheikh Ousmane. Lampu Faal borom gaawaan yiri jaar moo leen Cheikh asal dal du xaaraane. Maa la wudaaray ne. Ku lay reere dang ma laajul gay maaligub sanga. Seex Maru Baaba sama ma njëkk a toj daara ca Mbaakol ci tarbiya ak lislaam. Fa sey de sani jiro yaa Seexu Maalik Gay bàyyi Sëriñ Tuuba Gay mooy bàyyi Sëriñ Mbay Faati Gay mooy bàyyi Seex Masamba Gay Seex Maru Baaba asaltal du xaaraane. Mala wu daaray ne. Ku lay reere dang ma laajul gay maaligub sanga. Al dëkk Sadio Samba Jaara ma ca ceeb. Ah, bàyyi Sëriñ Xaadim Mbay ku sopp Seex Sadio yi Mbay defal ni ñu mag al dëkk Sadio Samba Jaara ma ca ceeb. Lewoon na mag moom ci cofeel. Di ko mebat ba may xaleel.
Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Di bàyyi si baatin ma di doom ki ma gisee la ma. Amadou Faale Seer Njaay. Ku sopp Cheikh Ibra Fall defal ni ñu màggal naaru kaw Sara Fall. Amadou Faale Seer Njaay. Biram njëbi càngaay bay naaru degen Fall. Maami Cheikh Modou Fallu Fall. Def leen ni ñu màggal Cheikh Ibra Fall amul morom. Fekk ko ci àdduna bi morom. Tooñoo morom. Tooñoo borom. Ci ñu tooñi xar. Ku sopp Cheikh Ibra Fall. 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 Mooy maami Cheikh Jëmb Faale. Ana Baay Faali. La dale Ndar ba Dakar jàpp gannaaw yoonu saxaar. Ba ñu firay ba nu naan Dakar. Cheikh Ibra ngay laaji pexe. Addi Cheikh Ibra Fall.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw góore waay, waaw góore waay Mbaye, waaw góore waay Mbaye, waaw góore waay.
Taalibe Cheikh Rafal yi bëgg nañ ci yow lool, sëñ Moustapha Mbaye. Sama xel dem na ci sama mag ji Fat Mbeng Mbeng Fasisco ak seen waa kër. Waaye te taalibe sëñ Fallou yi bëgg nañu Mounas Ndiaye Sidibé. Taalibe sëñ Fallou yi kenn mënu leen lim. Sëñ Fallou moom yaakaar naa ne lu soxla bari bari ba it ku am sëriñ it moom ngay dis sa soxla.
Maa ngi nuyu Ousmane Faye ku bëgg Serigne Fallou la.
Waaw.
Colonel Ousmane Faye. Du nuyu doomu Serigne Fallou jooju. Muy nga xamante ni léppam Serigne Fallou la. Muy colonel Ousmane Faye. Di nuyu soxnaam Awa Makalo, di nuyu Xujja.
Am na solo.
Di nuyu sunu yaay Xujja nag. Ak njaboot ga gépp. Waaye di nuyu soxna May doomu Cheikh Modou Fadal jooyu. Di sant sunu Serigne Khadim. Waaye di nuyu njaboot gi yëpp ci barke Cheikhul Khadim.
Am na solo.
Ah, di am mbégte mu yaatu nag barke Cheikhul Khadim.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax mbégte mi naam mënuñu koo tudd. Jamono yi yëpp bu safar gi ubbee ba léegi ñoo ngi nekk ci lu mel nii. Moo tax baat yi xaw a ferankulaayu. Waaye sunu yéene barke Cheikhul Khadim ëpp na lii.
Ndeysaan.
Barke Cheikhul Khadim.
Ni nga ko waxee, ñi ngi ziar bu baax a baax sëñ Abdou Mbacke bu Aliya, ñu ngi koy ziar, sëñ Galas Kaltoom bu Alaaji Baara Fallilu, sëñ Baara Fallilu xel yi di dem ci moom, jàmbaaru sëñ Fallu googu, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ Abdou Karim borom Makarimal Axlaa, moom kër gi daanaka këram la, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Malheureusement temps bi ñu joxoon moom moo jeex. Waxtaan wi am solo. Seydina Omar, ñun doyaluñu ci waxtaan bi, ndax waxtaan bi ku ko dégg xam ne fi nga ko teg fu wóor la te it jaax na yoon. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo.
Jërëjëf soxna Fatou Abdou. Kon noo ngi ziaraat ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi teewlu jotaay bi. Di ziaraat baax a baax ku mel ni sëñ Fallou Mbacke Abdoul Aziz, mu ngi topp jotaay bi, di sunu wëlëru bu baax wax dëgg yàlla, ku bëgg Serigne Touba maamam, noo ngi koy ziar baax di ko jox wàccu waayam. Di ziaraat baax a baax ku mel ni Serigne Moustapha Salihu Saw, nga xam ne jaar na fi am fi ay jotaay, muy kuy jàmbaare ku bëgg Serigne Touba te mën koo liggéeyal. Waaye dañuy wax ne laa xarwa fi saalika, ndax maamam maam Cheikh Saw ku ne xam ne sàmmal na Sidi Ibrahima Fall. Sëñ Bay Mbacke ñang ku ne xam ne ñëw na fii barki démb def fi waxtaan bu am solo, xam ne àdduna bépp a ngi koy bàyyi xel, moo ngi ànd ak ñun jotaay bi, ñu ngi koy ziar baax di ko jox wàcc waayam. Di ziar baax a baax sama baay Baye Moussa Ñang nekk fële ci Tëngéej, di ko baax ku suñ borom dimbali, ñoo ngi koy ziar baax a baax a baax a baax di ko ñaanal jàmm, ndax dañuy taxaw ci côté yu nekk wax dëgg yàlla.
Di ziar suñu waa kër yëpp, sama waajur yëpp ñoo ngi leen di ziar, ñu ngi teewlu jotaay bi. Soxna Fatou sama rak di ko bëgg Sëñ Abdou Karim, donc koy ziar baax di ko ñaanal jàmm ak képp koo xam ne yaa ngi teewlu jotaay bi rek. Di ziar baax tamit Majmuwatul Muxaadirin, muy groupe bi nga xam ne moo lëkkale ndaw yi waxtaane Sëñ Tuubaa, muy ay ndaw yoo xam ne ñu bëgg xam-xam lañ, ndaw yoo xam ne seen dund gépp dañ koo def ci gëstu njàngaleem Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, waaye di ko wesaare ci àdduna bépp, muy loo xam ne ku ko dégg rek gis sa bopp. Sëñ Jibril Seen mooy jëwriñ ja, ñoo ngi koy ziar baax, ak sëñ Saliou Seck alxuraan mu baax mi man waxtaane Sëñ Tuubaa trop, ñoo ngi koy ziar. Di ziar Seydina Omar Diagne Asadul Xadim, bàyyi nu kenn, Sebla Xat Jeng, Sebla Aw, waxtaankat yëpp daal ñu ngi leen di ziar baax a baax a baax.
Rek na la comprendre.
Waaw, ku dégg turam rek na ma comprendre. Di ziarat baax sëñ Modou Fall Maraxib mi moom nga xam ne dafa mën a jàng lool, macha allah. Xam ne buy jàng tamit da nga ko yëg. Sëñ Moustapha Mbaye mi tamit noo ngi soog a gisante, waaye njàng mi dugg na ma lool. Wax dëgg Yàlla nu ngi koy ñaanal baax suñu borom kàttanal ko ak bokki taalibe mi nga xam ne ñoom la àndal, sëñ Aline Badara ak beneen bokk taalibe bi. Yaa Seyda, maa ngi lay ziar baax. Man damaa bëgg ñëwaat daara ja, bu ko defee ma yeesalaat alxuraan bi. Soxna Fatou Abdou, yow tamit ñoo ngi lay ziar baax. Waaw, dañ lay bàyyi xel baax, ñu ngi lay ñaanal suñu borom gën laa kàttanal.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, da ngaa bëgg Sëñ Tuubaa, ndax dañ koy waxtaane ngay tuur ay xéewal. Waaw, Sëñ Tuubaa dana ku ne yënket ngir man jënd nga sa àjjana. Jooy ngir Sëñ Tuubaa du ay caaxaan de. Naa fekk mënu ko, tappalekat mënu ko. Gis nga bu Yàlla tasan gouvernement bi di ko séddalewaat, mu woo ñëpp ñu toog, mu jël wàllu yi teg, jël xut buy teg, jël labdaal yi, laxtaab yi, nojabaa yi, ba ci yónnante yi ñëpp, Yàlla jëlaat jàll ne ku nekk kaay xool loo bëgg a doon nga doon ko. Sëñ Bay Jaxate ne rikk na nga fexe ba doonaat taalibe Sëñ Tuubaa. Innal xuyuura isaa xasamat ha zamanan fajal muradaka muxtaari wa maxsuumi. Barki borom Tuubaa, noo ngi tubaat baax a baax a baax.
Lañ bëgg a doon.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Seydina. Sëñ Moustapha, yow it jaajëfal nañ la, amoon mbégte dalal la ci plateau bi lool, macha allah.
Ñoo ngi sant bu baax, di julli ci, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di nuyu nag sama yaay Adja Ndaak, sama xarit di lépp.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, suñu xarit.
Di ko bégge bu baax nag.
Waaw.
Di nit ku baax nag. Di nuyu Ndey Adja Ndey Ngone ak rakkam Maga Samb. Waaye di nuyu bu baax sama benn xarit bu nuyu wax Ibrahima Ndiaye, nekk Pout, di soppe Seydina Mouhamed, moog waa Pout gépp, soxna Ajaratu Ndey Bopp ak Serigne Moustapha Ndour ak rahmatalil alamin ñëpp ak soppe Seydina Mouhamed. Di nuyu njaboot gi yëpp nag. Di nuyu sunu Serigne, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi, muy Serigne Khadim, di nuyu Serigne Abdou Samad, waaye di nuyu njabootu Serigne Fallou gi nag, ndax ñu bu ñu tuddee Serigne Abo rek yóbbaale na ñëpp. Waaye di nuyu nag Serigne Mam Mor Tiwaawan, di nuyu bu baax njabootu Cheikh Marouba nag, xalifa ba di Serigne Moustapha Guèye, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi ak rakkam yi, ñoom Serigne Modou Guèye ak ñoom ñëpp. Serigne Mbacke Thioune Amérique di sunu xarit, di nekk nit ku baax. Nuyu El Hadji Mar ak soxnaam, di sunu xarit, nuyu sunu soxna sunu àndal, di bég bu baax nag, di sant sunu yaay bu baax, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi, ndax lépp moom la. Lu nu am rek ci moom la. Di nuyu sunu mbokk yi dëkk Ndar, sama waa kër papa yi dëkk Gandiol, ñoo ngi leen nuyu, El Hadj ak mbokk yi yëpp, di am mbégte mu yaatu daal, ndax ñun lu nu am sëriñ bi la. Ñoo ngi ñaan sëriñ bi téyel nu boppam ba du nu ruur ci daraje Seexul Xadim. Nuyu sunu rakk yi ñu àndal, nga xamante ni tey yëf yi dafa xat lool ci ñun, waaye bu nu sañoon sunu mbir dina pëli ci barke Seexul Xadim. Di la nuyu nag bu baax Zeyda, dama lay suivre lu baree baree bare.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, di la bëggee. Soxna Fatou Abdou nag moom beneen affaire la, ndax ni ko oustaz waxee rek, day bëgg sëriñ bi, ndax day tuur xéwal ndax sëriñ bi. Ñoo ngi ñaan ci barke Cheikh Rafal, barke sëriñ Fallou, suñu borom aar la ci barke Cheikhul Khadim. Nuyu sëriñ Abo bu baax a baax a baax, mu sëriñ as Fallou Assa Dieye, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiq ak taysir. Kontaan nañ bu baax a baax.
Ñoo la gën a bég foofu, ñoo la gën a bég. Sëñ Modou Fall, yow moom yaa fi dàq sant moom.
Waaw.
Waaw, Fall Ndiaga Yaram.
Moo fi dàq sant, waaw.
Maa ngi leen di siyaare bu baax tey di leen nuyu, te am mbégte lool ci jataay bu tedd bii ñu bokk ak yéen. Di la ñaanal yow itam Yàlla guddal sa fan te mottali sa yéene ci barkeb Seydina Muhammad. Di nuyu baax sëñ Moustapha ak soxna Seyda mu baax mi moom itam. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, ni ko sëñ Moustapha waxee rek noonu la demee. Benn safar, benn fanu safar ba léegi ñoo ngi ci liggéey bi, waaye noonu rek tax mu demee ni, waaye amoon nañ yéene mu gën a yaatu. Waaye nag li ci am solo mooy nangook sëriñ bi, te Yàlla nañ ci dajeek moom. Di nuyu baax Oustaz ñu ku baax moom nga xam ne ku baax di borom xam-xam. Yàlla dogal na muy sama wëllëre, maa ngi koy siyaare bu baax te di ko nuyu. Di ñaan suñu borom, ndax def na ay yitte yu yaatoo yaatu ngir ma teew ci jataay bi. Yàlla na Yàlla nangu te fay la. Barke xasida yi. Maa ngi ñaan nag Yàlla suñu borom mii borom bindee fi mu yokk xéewal yi Te yaatal kër gi ba mu gën a yaatu. Te dolli fi jàmm. Te yokk wërsëg bu baax. Sant naa baax, maa ngi bëgge mboolem ñi ma bokkal plateau bi yëpp. Maa ngi siyaar itam sama wëllëre. Xam naa ñaar laa ci tudd, ñett rek ñu yóbbaale ñi ci des. Sëñ Jili Touré muy sama wëllëre di sama xarit, maa ngi koy siyaare, ak sëñ Babacar Diop. Duwaan moom itam ma di ko siyaare. Bu baax, taari bi sëñ Modou Habib muy ko baax. Maa ngi leen di siyaare ñoom ñëpp te di leen nuyu, di nuyu wëllëre yi.
Macha Allah.
Ak xarit yi ak soppe yi.
Jërëjëf, jërëjëf. Am na solo.
Sa Basiru ak sëriñ Basiru seen ak njaboot gi yëpp.
Macha Allah.
Ku lim romb. Waaye ñoo ngi jégalu bu baax a baax njaboot gi yëpp.
Waaw, moom am na solo nga ziar ko ndax comme moo la yóbbu moom.
Waaw, maa ngi koy ziar baax. Waaw, sëñ Daam, waaw.
Waaw.
Maa ngi koy ziar baax.
Waaw, Seyda. Kon waaw, Seyda.
Waaw, di kontaan, macha Allah, am na solo, di leen jaajëfal bu baax, di wax ni kontaan nañ bu baax. Suñu xol sedd na, réccu wuñu lu ñu leen doon ndee Fatou, vraiment suñu xol sedd na daal, foofu daal lu ñu mën a yem. Di jaajëfal ñëpp. Mais dafa am ñoo xam ne Fatou Abdou, gis nga depuis comme émission bi commencé, ñu ngi partagé, di aimé, di Sama soppe yi, waaw, ku mel ni soxna Ami Ndiaye nga xam ne moom moo jiite soppe na bi, Adja Ndeye Touré jiite Madinatul Munawara, yaay Halima jiite soppe yi nekk benn barak, ma jumelle Amissi moom it nekk Géejawaay, nekk ci soppe yi, ñu ngi leen di nuyu.
Soppay Seyda Absa yi.
Mais dafa am koo xam ni actuellement ni mi ngi France di ñu seetaan ak seeni waa kër, ñu koy wax soxna Fama Gueye, nga xam ne mooy jàngale qul huwallahu ahad ca France. Moom soxna Fama qul huwallahu lañ koy dàkkantele. Xam naa du ñàkk dinaa ko mës a jëli France mu jàngal ñu qul huwallahu ahad, balaa di koy tegal Sénégalais yi, mu nekk qul huwallahu bu yéeme nag. Kon soxna Fama, maa ngi lay nuyu di la ziyaare, soxna Fat Abdou, di kontaan bu baax, di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi topp émission bi, waaye di ñaanal suñu maam yi nga xam ne vraiment liggéeyal nañu seen liggéeyal nañu, liggéeyal nañu, liggéeyal nañu Yàlla, liggéeyal nañu yonent bi, waaye liggéeyal ñun ñi nga xam ne macha Allah ñun ñooy seen njaboot. Di la jox rendez-vous suba incha Allah, di la jaajëfal.
Jaajëfal naa la bu baax a baax, ni ma koy waxee saa su ne, mbégte laayam bokk ak yow plateau, rawatina plateau yu mel nii nga xam ne am nga ci solo lool. Ñuy jaajëfal Seydina Oumar Diouf, ndaw la waaye ku dégg li mu wax xam ne xam-xam la wax. Ay ndaw yu mel na yow ak ay kilifa ñoo ma woo téléphone di rafetlu sa waxtaan. Jaajëfal nañ la sëñ Modou Fall, yow it jaajëfal nañ la bu baax a baax. Njàng mi neex na, tegu na ci yoon. Sëñ Moustapha Mbaye, mbégte la ñu amoon dara la ci plateau bi. Li ma ko waxee rek, da ngay ñëwaat, yéen ñëpp faaw ngeen ñëwaat ci yenn plateau yoo xam ne dañu koy amal. Dinañu leen tegal juste après plateau bi waxtaan woo xamante ne amaloon nañu ko foofa ca Touba ak ki nga xam ne mooy Cheikh Mbacke Mboup. Ñuy remercier nag sunu ay partenaires, wax naa ko, ñoo ñu gunge. Bu ñu waxee partenaires yi, Orange Money, transfert d'argent mi nga xam ne moo gaaw, addi yeeg paas yi den ko fa jaarale. Jamono ji jamonoy jàppalante la, kon nag jàppalante ci jullit yi, jàppalante ci taalibe yi, mooy Orange Money yi di jaar foofa ci transfert d'argent yi ak lépp loo xam ne ndugg la woo xam ne jigéen.